Ma nekkee ndaw ba tey it, toujours damay jàpp ne liñ naan justice, maanaam doomu aadama yëpp ñoo yem xel, ñoo yem aussi sañ-sañ, ngay góor wala jigéen. Donc jigéen ñi, dama jàpp ne aussi dañu war a continuer di leen jox seen àq. War naa wax it ne vraiment avancement yu bëri am na. Booy seet, man ba may jàng école, jigéen ñi bëriwuñu woon, waaye léegi bi ñuy saytu entrée en sixième bi ñu génn, xale yi doon passé examen, jigéen ñee ci ëppoon, ñoo ëppoon góor ñi. Waaw, kon àddinaa ngi dox, waaye ba tey it des na. Sénégal aussi ràññee nañ ko ci maanaam jéego yoo xam ne def na ko ci wàllu politique bi. Booy xool Assemblée nationale, góor ñi ak jigéen ñi daanaka ñoo fa yem. Bépp buy poste boo xam ne pal lay doon, maanaam ci élection leen koy amee, bu ñuy tànn, góor ñi ak jigéen ñi ñooy yem ci li ñuy lim. Kon loolu it muy avancement bu am solo. Daanaka ñun ñooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne ñoo ëpp ay député yu jigéen ci Afrique. Rwanda jiitu, ñun ñoo ci topp. Kon ay jéego am na, waaye des na, des na nag lu bari. Donc ñu war a jàppale soxna yi bu baax a baax a baax, mais surtout ca fa ñuy commencer mooy fexe ñu mucc ci ñuy gis ci télé bi, muy xeetu métital ak i rey ak yu mel noonu. Loolu nag damay féliciter président de la République mi nga xam ne yóbbu na maanaam loi Assemblée nationale, député yi ñoom ñëpp nag ànd wote ko, seetuñ opposition la ñu nekk wala pouvoir, ñoom ñëpp dañu ànd wote loi boobu. Ma leen ci sargal aussi, parce que teg nañ fële politique bi, wote loo xam ne lii xam nañ ne am na njëriñ pour sàmm xale yu jigéen ñi ak jigéen ñi. Kon loolu it am na solo bu baax a baax a baax. Ah, jigéen nag moom, booy seet, boo génne woon Sénégal jigéen ci ni réew miy doxee, def naa liy dox kon du bari. Ah waaw, dañu war a continuer rek di, voilà, man su ma sañoon, fépp foo xam ne dan góor dafay toog, jigéen ñi toog fa, ñu yem aussi ci lim, ndax nag réew mi bëri na jigéen ñu jàng ñoo xam ne war nañu mën a am ay poste responsabilité ni ko góor ñi di amee. Xëy na aada moo tax ba tey góor ñi ëpp jigéen ñi, waaye xale yu jigéen ñi surtout ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñoom dama leen di encourager aussi ñu gëm seen bopp. Voilà, parce que nanuy def bay réussir ci njàng mi, ñu góorgóorlu ci, ñoo xam ci bureau bi lay doon wala ci commerce bi wala ci fu mu munti nekk rek di fa yëngu, ñu xam ne doon jigéen aussi terewulaa mën a àgg fa nga bëgg a dem. Waaye loolu it aussi gouvernement bi da koy accompagner. Gis nañu loi bi nga xam ne indi nañ ko, moom laa wax sànq. Waaye ñu mel ni ñun nga xam ne aussi boobu ba tey bépp lépp loo xam ne injustice la, ah, dañuy fexe mu deñ. Dañuy continuer di waxal jigéen ñi, di leen jàppale. Voilà, mais nag aussi ku ci ne da nga wóolu sa bopp. Voilà, jàpp ne ci sa yëngu-yëngu ak ci sa xel ak ci sa nangoo liggéey ci ngay avancer loo sa bopp. Waaye nag góor ñi ak càmmiñ ñi aussi ñoo jàpp ci. Loolu it bëgg naa leen ko wax, ndax ku ci nekk, ku ci toog rek, am nga soxna, am nga doom bu jigéen, am nga xarit bu jigéen, te ñooñu ñëpp bëggoo ku leen métital. Boo sañoon aussi ñoom it ñu mën a avancer, ñu mën a doon ñoo xam ne ñooy tekki ëllëg. Kon góor ñi it soxla nañ leen ci lii nga xam ne ci la ñu ne. Bu ko defee, bu nu àndee, jigéen ñi am seen place ni ñu ko war a mën a amee Sénégal, góor ñi it bien sûr. Loolu bénéfice su réew mi rek lay doon. Waa, xam nga, booy seet, àddina moo dem ba violence bi dafa bëri ci àddina bi, ndax di ngay gis aussi xeetu, voilà, ñaawteef yi nga xam ne xamuñu ko woon bu njëkk, ñu ngi ko fiy gis, surtout ay wàllu pédophilie, ay wàllu rey yooyu. Xam nga, baaxawul woon, xamuñ ko woon ci Sénégal. Ay àddinaa dem ba soppeeku. Waaye aussi lii njëkk a indi protection mooy yoon, mooy loi bi. Waaye aussi war nañoo waxtaan ak xale yi, surtout wax leen ne jigéen da nga koy respecté, jigéen da nga koy jox cër. Loolu la ñu diine jàngal aussi. Voilà, aussi ñu woo ci sunu chef religieux yi, ñu jàppale ñu ci sensibilisation bi. Voilà, papa yi aussi ñu wax leen ne war nañoo fonk seen doom yi jigéen ñi. Voilà, bañ leen a teel a maye âge boo xam ne aussi daf leen di lor. Voilà, ñu mën leen a pousse ba ñu mën a jàng wala am formation. Képp koo xam ne kii am nga ci loo ne aussi, ñu jàppale la en tant que jigéen, parce que boo réussir rek, sa njaboot day réussir, te di nga indi sa contribution maanaam ci ni réew mi doxee. Waaw, xam nga, nga jël benn fan rek jagle ko jigéen ñi sax, booy xool loolu rek injustice la, ndax jigéen moom day kër kër yi saa yu ne, saa bés bu ne ñu ngi ci yëngu-yëngu, ñu ngi ci yore njaboot bi, ña nga ca dem ca bureau ba, ña nga ca marché ba, ñu ngi ci commerce bi. Kon booy seet, bés bu ne rek 8 mars la ci ñoom. Waaye 8 mars bi dañ ko indi pour di waxtaan, nit ñi aussi xam fi ñu toll ci wàllu avancement ak li des.
Kon jigéen ñi aussi dama leen di féliciter, ndax ay jàmbaar lañu aussi. Jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu. Ku ci ne fa nga ne, ma encouragé la, voilà, nga sa def ci sa fulla ak sa fayda ak sa kéemtulaayu kàttan mën a avancer. Ndax nit ki daal fu mu ne rek, bu ca defee parlu, def ci Pastef, def ci engagement, Yàlla mën na ko cee dimbale. Te nag voilà, xel moom du affaire góor wala jigéen. Voilà, loo ca loo def rek sa muy doon sa yitte, da nga ci mën a avancer. Donc nañu gëm seen bopp, voilà, nañu nangu aussi takk seen digg. Ñu ngi ci sax ba tey. Bu ko defee seen càmmeñ yi aussi jàppale leen bu baax a baax a baax. Ñoom it dañ leen ciy woo, wax leen ne égalité bii ñuy wax aussi ci seen bénéfice la. Voilà, ndax sa doom bi nga xam ne yar nga ko, dugal ko école, bés bu demee ba réussir doon soxna, ah waaw, sa contentement lay doon. Voilà, kon loolu it 8 mars bi aussi góor ñi am nañ ci cër bu baax a baax a baax, ñu yee leen ci, sàkku ci aussi seen jàppale pour jigéen.